إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi safoo te wéetalikoo chaîne bi di Thiat Pro TV, amati nañ mbégte lool dalal leen ci seen émission bii di émission Nabi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ci baat nuyoo seen yooyu mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci noonu la ñu nuyoo suñu ñaari waajur, ñaanal leen jàmm gu dooteeku ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu suñu góor ga Alxaaji Cerno Jóob nga xamante ne bi ñu ngi ci weeram, yal na Yàlla dotti ko yërmande ak leer ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu Sëriñ Moo Jóob, yal na Yàlla dëgëral ko, guddal fanam ak mboolem njaboot gi. Ay ca mi ngi noonu na ku nekk seedi cër moroomam, su ko defee suñu borom mën noo xool bëtu ñeewantal, daatu ñuy dotti yërmande gu dotteeku ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu émission baa ngoog ci émission Nabi, comme ni mu leen koy faral di waxee saa su ne, suñu bàyyi ko ca animation ba, donte sax ngant am na ci diggante bi, waaye mi ngi noonu ngant day dal doomu aadama, tabarakallahu. Moo tax gisu leen mu alxames ji ñu génn, tabarakallah. Mi ngi noonu tey nag ñu dalal ay sang, ay gan bàyyi ko ca adara ba mu di adara Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, fa tabarakallahu radiyallahu anhu. Mi ngi noonu nuyu xalifa ba, mi ngi noonu, waaye itam nuyu xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko gudd fan ak wér. Mi ngi noonu sang yooyu nag, mi ngi noonu Alxaaji Moxtaar, Moxtaarul Baraya, mi ngi noonu tey moom la ñu fas yéene dalal fii nii ci plateau Nabi, fa tabarakallahu, mu bàkkal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag saa su ne ñu ciy ànd ak Ibnu Baye Góor Sakho Dia, sama soppe ba, sama xarit ba, Alxaaji Babacar Sakho, moom ñuy waxtaan ci sang bi saa su ne. Luñ def rek lu bàyyi ko mu nuyoog yéen.
Barakallahumma, Yàlla Yàlla barkeel. Si Ahmed, amati nañ mbégte, kontaanati jàkkaaroog ñi nga xamante ni ñoom ñooy àdduna, waaye jàkkaaroog ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk Sénégal. Xam naa duñu yàgg, comme que dañuy jiital nuyoo rek. Fa tabarakallahu, ñi ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, di gan yi jógee sax xadara bu tedd ba, di xadara suñu maam Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass, saahibul faydatu at Tijaani. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, waaye di nuyu suñu wayjur bu jigéen ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy suñu mag, di suñu kilifa, suñu sëriñ daara. Ñaan si Yàlla réew mi, Yàlla Yàlla def jàmm. Jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amati nañ mbégte nag jàkkaarloog yow, rawatina si bërëb bu sell bi ak si waxtaan yi nga xamante ni moom la ñuy amal fii, nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy rafetlu, waaye ñëpp ñu ngi koy suivre nag. Barakallahu, xam naa daal li mooy suñu jiit lay. Su ko defee ñu dem li nga xamante ni mooy kàddu bi si Ahmed.
Aca mi ngi noonu, duñu ko téye sax lu yàgg, ndaxte mi ngi noonu dafa mel ni gars yi ñi ngi xaar kii di Cheikh Makhtar Cissé. Mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee léegi rek, xanaa rek ñu nuyu profité Alxaaji Maher Kañ Dia, Serigne Lamine Diakhou Dia, Serigne Cheikh Tidiane Dia, suñu mag yooyu la nga xamante ne bi saa su ne ñu ngi jàppale ci bi la liggéey, tabarakallah. Mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee rek, Alxaaji Makhtar Cissé, Makhtarul Baraya, tey moom lañ tànn ci gars yi mu fas yéenoo ba bégal ci sang bu tedd ba tedd Madinatu Munawara, Cheikh Makhtar.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
إن سري كلام ربي المبين، أي إلهي الذي به نستعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
فاجعل لي الروح واللسان دواما، وفؤادي متى تلوت يلين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
تقشعر الجلود والروح يسمو عند ذكر الحكيم أو يستبين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
أسلك النهج بالشريعة نحو الحق المصدوق وهو الأمين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. نبتدي عند حمده ثم نمضي، نسأل الحق وهو جل المتين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. ثم تذكار وعده وهو وعد من كريم وهو الجليل المعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. ونخاف الوعيد أيضا نرجي عفوه فالغفران حقا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
حيث كنا له سجدنا وإنا قد عدمنا سوى الإله يعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
فاد قلب المحب نحو صراطه مستقيم ترضاه ومكين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وهو نهج الرسول لا نهج قوم أغضبوه والكل منهم لعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. بل هدينا اللائي أدل البرايا ثلثوا ثم بدلوا فأهينوا.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. ربي هب لي هذا الكتاب وهب لي سره ما لي سواه معين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. كن نذيري وكن طبيبي وهب لي رشدا أنت بالرصاد قمين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. داركني ودارك القرن مولاي يا أسبنا بصدمتنا يا متين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. داركني ودارك القرن مولاي أصبنا بصدمة يا متين. سكن الروع يا لطيف فإنا قد عدمنا سواك من نستعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
اشفني ثم عافني واعف عني وصنني فالحصن منك حصين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. آتني منيتي وبغية قلبي بأبي الأنبياء بكنا فيكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. بالمقفى بآدمنا وبعيسى وبموسى وهو القوي الأمين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وبيحيى ويونسنا وبيعقوب بأبي فهزمهما لا يلين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. بأبي بكر العتيق أنلي مطلبي إني بائس مستكين.
وصلاة على إمام البرايا
مصطفى الخلق مثله
لا يكون.
وبعثمان جامع الذكر من بعد أبي حفص سراج المبين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وصفني ثم عافني واعف عني وصنني فالحصن منك حصين.
وصلاة على إمام
البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون.
آتني منيتي وبغية قلبي بأبي الأنبياء بكنا فيكون.
وصلاة على إمام
البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون.
بالمقفى بآدمنا وبعيسى وبموسى وهو القوي الأمين.
وصلاة على إمام البرايا
مصطفى الخلق مثله
لا يكون.
وبيحيى ويونسنا وسليمان نفهم لي عيسى يتيب يهون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وولي المولى وعلي والد السبت والقريب قرين.
وصلاة على إمام
البرايا
مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وبذار خير النساء جميعا وبنيها هم للنبي بنون.
وصلاة على إمام
البرايا
مصطفى الخلق مثله
لا يكون. بالأواميم بالتواسم بالكاف ويتلو من بعد ياء وسين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. جاب صابي ورفقتي كل خير سلم لهم يوم الجميع رحيل.
وصلاة على
إمام البرايا
مصطفى الخلق مثله
لا يكون. واجزيا قال أيمني لي وتجضي مثل ما وفى الطبيب المذين.
وصلاة على إمام
البرايا
مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وكذا وائرون من كل أفق وجدوا وعد صادقنا لا يمين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وكذا من بقوا موالين ترى بقي الكل بالكتاب يدين.
وصلاة على إمام البرايا
إن سري كلام رب المبين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
جاء بالسمعة الحنيفة بيدا دين إبراهيم جديد سقاليا. سلام
يا خلق الله طول
ليالي. وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الإله طول ليالي.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول
ليالي. جاء بالسمعة الحنيفة بيدا دين إبراهيم جديد سقاليا.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول
ليالي. وقبيل الإتيان عام الدلال لست تدري محرمنا من حلالي.
وعليكم من كل خلق
سلام
ضيف خلق الله طول
ليالي. عرقوا ثم بدلوا وفتاوي شيخ إبليس هضمه في الفعال.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول
ليالي. قابتا مثل قبط عصا في الهو بفتى صل ذلك المدلال.
وعليكم من كل خلق
سلام
ضيف خلق الله طول
ليالي. ثم دامت من كعبة الله سكوى من أذاهم فجاء خير رجالي.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول
ليالي. ثم الليل الإسراء فيه ترقى ببراق فحاض أصف الوصال.
وعليكم من كل خلق
سلام
ضيف خلق الله طول
ليالي. واتلو في شأنه الدنا فتدلى ليس قرب المكان فافهم مقالي.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول
ليالي. مستحيل في الله أين وكيف وزمان عمري وآي استهالي.
وعليكم من كل خلق سلام
ضيف خلق الله طول ليس يدركنا القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال.
ليالي. وعليكم من كل خلق
سلام ضيف خلق الله طول ثم هذا النهلان عند مليكي ذو الجلال فرد وذي إفضال.
ليالي. وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الله طول ليالي.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق الإله طول ليالي.
صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla suñuy cofeel si moom, Yàlla ko Yàlla gën a dolli moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam sang yi tedd yi doon ko joobe ñoom tam, Yàlla Yàlla dafa leen dolleeku ak xéewal ak sutura bi jaay si du jot sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ñu ñëpp rek suñuy cofeel ci sang boobu daal, Yàlla ko Yàlla gën a dolli. Di wax ne bég nañ Aji Maxtaar, macha Allah, ku gis ni ngay taggee yonent bi rek nga xamante ne nii cofeel bu mat nga ci ànd ak, rawatina sax maanaam fi ngeen bàyyi ko ngir fekkee ci lii nii rek. Ñun nit ñu xeebu ñi wax leen bis bi rek ngeen ñëw, fa tabarakallah, loolu yëpp day wane cofeel ngeen am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñaanal gërëm bu baax a baax Alxaaji Madi mu Cheikh Baye Ali Sëñ Babacar, ndaxte moo ñu booleeg sang yi tedd yi. Madi ca mbaaxam nga, ca woyofam nga, ca dal ga. Moom itam lépp lu mu bëgg ci mission bi rek yal na ko Yàlla defal. Waaye itam mbokk yi ñuy bàyyi xel ca diaspora ba, kenn amul seen fay, ñeete Facebook ba, YouTube ba, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di wax ne rek bu leen zappé. Mi ngi noonu Alxaaji Babacar Sakho mu daal di duggati ci sang bu tedd boobu tëdd Madinatu Munawwara sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu sëñ Babacar.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi xalaqa fahada wa amara wa naha. Alhamdulillahi alladi ahyaana min ba'di ma amatana ahyaanan wa ilayhi nusur. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an taajil aarifina wa mumidihim barzaqil baradiqi wa mumidihim cheikhi wa sayyidi Mawlana Ahmad ibn Muhammad as-Salimi at-Tijani Sharif shaqana Allahu min bahrihi bi a'zami al-awani.
Sharif
Wa radiyallahu an jaddina wa sheykhina wa sayyidina wa habibina Mawlana Alhaaj Malik radiyallahu anhu. Wa radiyallahu an cheikhi wa sayyidi wa jaddi Mawlana Cheikh Alhaaj Abdullahi Niass radiyallahu anhu. Sëñ Ahmed, xam naa fa tabarakallahu sëñ Maxtaar tooyal na xol yi ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ni ñi ngi nuyooti rek, nuyoo bi nga xamante ni moom lañu Yàlla boole, ñu jëlee ko suñu xol yi, jëmee ko si nga xamante ni mooy seen jëmm yu tedd yi, di baatal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu nuyoo suñu kilifa, ñaanal suñu góor gu tedd ga, suñu baay Abdoulaye Aziz Niang, ñaan Yàlla may ko fan wu gudd ak wér yaram ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay njabootam. Sëñ Ahmed, beral la nuyoo bu baax, waaye beral sëñ Maxtar nuyoo, nuyu suñuy kilifa ak suñuy soppe ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm. Fa tabaarakallahu, xam na sëñ bi moom daa mel ne gàmm na ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nuyu sang bu baax bu nga wax te mooy sëñ Madi. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Di ku Yàlla baaxal, di ku bëgg nit, di ko am yitte. Bu ngeen demee ngeen jottali ko suñu nuyoo ne ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Yàlla gën a wéral leen, may leen taxawaay, yokku leen si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu mel ni tey fu ñu jëm mooy sulxul Xudaybiya.
Loolay lan ak fan la?
Sulxul Xudaybiya place la boo xamante ni mi ngi nekk diggante Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Xam nga nabi ba mu nekkee Makkatal Mukarrama, noon yi sonal, di ko sabote, di ko sànni xeer, di ko dóor, di ko bundu xataan. Mu toog ba si yàgg, Yàlla na ko génnal. Mu ñëw ba ci penc bi nga xamante ni mooy Xuraysh ba taxaw ne makkatu ahabbul bilaadu ilayya walaw laa xawmuka axrajuuni maa xarajtu. Sa Ahmed, nabi ne suuf su ma gën a bëgg, dëkk yi nga xamante ni moom laa gën a bëgg mooy Makkatal Mukarram.
Moom yonent bi.
Moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bu dugutoon ak say nit ñu taxaw génne ma, konoon du ma génn dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg, moom laa fi laa juddoo, fi laa yaroo, fii laa màggee, fii laa xam. Ma dem ba am 46 ans taxaw, ñu ne ma di woote na laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah du fi dalee, ñu ne ma génnal. Kon buñ ma génne wutoon du ma génn. Waaye mu def gàddaay dem Medinatul Munawwara, xeex ak ñam Badar, gañe leen. Ñu dem Uhud, ñu gañe ko. Ñu dem fi nga xamante ni mooy Xandax, nabi gañe leen. Si atam juróom-benneel ba ca gàddaay ga, nabi jugee Makkatal Mukarrama na day dem, jugee Medinatul Munawwara, baal ma, na day demaat Makkatal Mukarrama ngir ziyaare Kaaba ga fa nekk. Ba mu génnee nag, moom ak saxaaba yi, fekk ne avant loolu nabi dafa toog tëdd di nelaw, Yàlla wan na ko da nga dugg Medinatul Munawwara, mais booy dugg Medinatul Munawwara bu boobaa ñii danañ wat seen bopp, waaye ñii dañuy wàññi, waaye ñii bu boobaa da ngay dugg Makkatal Mukarrama di umra ji. Te yonent bu géntee du gént, message la buñ koy wan. Nabi génn na, saxaaba yi takk leen, waaj leen, Makkatal Mukarrama la ñu jëm. Lu ñu fay wati, sëñ Maxtaar, mooy lan? Dañuy umra ji. Mais ba ñu génnee dem ba sulhul Xudaybiya, nee nañ sulhul Xudaybiya moo ne Makkatal Mukarrama 9 kilomètres la moo dox seen diggante. Fa la nabi escale. Xibaar ba àgg Makkatal Mukarrama sa Xuraysi, ñu ne nabi jug na, mais lu ko indi mooy lan? Mooy xeex.
Te moom umra moo ko indi.
Te moom umra moo ko indi. Nabi ne problème am na. Gars yi ne lu ñuy def, saxaaba yi ne lu ñuy def.
Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne taxaw leen. Ana Ousmane Ibn Affan? Ousmane Ibn Affan ne maa ngi nii. Mu ne ko kaay jugal, solal sa yére, waral gileem. Boo demee Makkatal Mukarrama, demal sa Quraysh, demal sa seen sang ya, wax leen na leen indiwuma pour li nga xamante ni mooy xeex, mais damaa ñëw pour umra si. Ousmane Ibn Affan dem fa. Bu doon tey ma ne la altine la fa dem, talaata, àllarba, xanaa 2 fan yàgg na. Am ñu siiwal benn xibaar na Ousmane dañ koo rey. Nabi ne bu fekkee ne Ousmane de dañu koo rey, te ñun ba ñuy jug indaale wuñu ngàndaay, bon donte ne indaale nañ ngàndaay, mais mi ngi si biir mbar yi ñu dugal, dañoo ñëwoon pour omra ji, bu boobaa kon jug leen ñu xare ji. Ne na ku koo xamante ni d'accord na si lu may wax rek, na ma fekk si suuf garab gee ñu jaayante. Moom nga dégg Yàlla naan: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima aada alayhi llahu fa sayu'ti ajran azima. Kon dem na sulhul Hudaybiya, dem sa garab gañ doon jaayante, te mooy ñu jaayante na bu fekkee Ousmane Ibn Affan mi ñu wax mi ma yónni woon pour mu dem yëwandoog waa Makkatal Mukarrama, wax leen na leen damaa ñëw ngir umra si, moom la ñu rey, bu boobaa takk leen ñu waaj dem xare ji. Ñu jékki-jékki toog rek seen Ousmane muy ñëw, ñu ne aa xibaar ba la ñu waxoon amul.
Mbaaru kañ waxoon moom moo lañ faat moom.
Ka ñu waxoon ne moom lañ faat, moom moo dellu si, mooy Ousmane Ibn Affan. Yàgg gaa yi yàgg nañoo joxe faux information de.
Yàgg na.
Sëñ Ahmed.
Yàgg na.
Mais Makkatal Mukarrama xam nga nu ñuy def? Comme que ñoom xam nañ ne nabi xamoon na ne xibaar ba dem na, na rey nañ Ousmane Ibn Affan. Waa Makkatal Mukarrama dajale ku ñuy wax Suhayl ibn Amr, Huwaytib bint Abdul Uzza ak Mukrim ibnu Hafsin, ñett ñii la ñu jël dajale leen, la leen dem leen ngeen wax ak sang ba. Ñi nga fekk mu toog sa taatu garab ga, bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsum.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suhayl ibn Amr ba mu ñëwee moo jiite mbooloo Quraysh ba, toog jàkkaaroog sang bi. Hey, nabi ne ko innama jaa mu'tamiran wala uridu harban, dañoo ñëw rek ngir umra ni ñu ko Yàlla digalee, wan ñu ko, wax ñu ko ci biir Alquran, waaye ñëwuñ pour xeex. Suhayl na ko at mi moom du mën a nekk. Sëñ Ahmed yaa ngi dégg? Tana bi jug na ba pare, ñëw ba 9 kilomètres moo na Makkatal Mukarrama des. Saxaaba yëpp ànd ak naag moom. Man naa fekk yaa ngi ci biir, ñu gëm ñaa ngi ci biir, ñu gëmul seen biir. Suhayl na ko at mi moom du mën a nekk, xanaa beneen at.
Te ñëw nañ ba 9 kilomètres des.
9 kilomètres moo dox seen diggante Makkatal Mukarrama ak fu ñu nekk Sulhul Hudaybiya, place la. Mi ngi mel ni ñu ne nangaan boo demee poste courant ba. Fa lañ taxaw. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne woola Ali ñu yéwandoo. Ñu ne ko lu ñuy def? Mu ne ko Ali bindal. Mu ne ko bindal bismillahi rahmani rahim. Ali jël xalima gi bind bismillahi rahmani rahim. Ay Suhayl ibn Amr ne ko la fa wallahi ma adri ma huwa arrahman warrahim. Ne ko xamuñu loolu, xam nga lan la ñu xam? Mooy bismika allahumma, sa tur bi yow Yàlla. Waaye baatab arrahman, ah, turu Yàlla la ak rahim, ñun waa Makkatal Mukarrama xamuñu ko. Lu ñu xam kay mooy bindal bismillahi, bismika allahumma. Hey, Seydina Ali, nabi ne ko bindal bismika allahumma. Nabi bëgg jàmm.
Wallahi.
Wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajaabo naylu xayru marami. Seydina Ali bind bismika allahumma. Nabi na d'accord, waa Makkatal Mukarrama na d'accord. Fekk avant boobu xam nga lu ñuy yëwandoo mooy lan? Nañu teg ay accord. At mii di ñëw da ngeen di ñibbi ba at mii. At mii mën nañoo des Makkatal Mukarrama, yéen ngeen delluwaat Madinatul Munawwara. Mais at mii di ñëw nag, bu boobaa yéen ngeen ñëwaat Makkatal Mukarrama. Bu boobaa ñun ñu génn, ñun waa Madinatul Munawwara toog fi nga, ñun waa Makkatal Mukarrama toog si montagne bi, 3 fan ngeen fi dugg. Bu boobaa nag du ngeen duggee ngàndaay. Ngàndaay da ngeen koy jenc si biir mbar yi, foofa ngeen koy teg. Ngeen dugg Makkatal Mukarrama, nekk fa 3 jours, def seen omra, bu ngeen paree ñibbiwaat. Nabi ne d'accord. Ñaareelu point bi xam nga mooy lan? Képp koo xamante ni jugee na si yéeféer yi daw dem dugg si ki nga xamante ni mooy Muhammad te amul ndigalu kilifaam, bu boobaa dañu koy delloo. Nabi na d'accord. Saxaaba yi na déedéet, déedéet, déedéet. Nabi na dal leen rek, d'accord.
Xam nga ñetteel li mooy lan? Mooy ku jugee si yéeféer yi, ku jugee si jullit ñi, baal ma, daw ñëw si yéeféer yi, bu boobaa amul delloo. Nabee baax, mu ne ko si d'accord, mu ne leen d'accord. Gaa yi bañ, mu ne leen bàyyi leen rek, d'accord. Mag ak a yónni.
Yàgg nañoo xeex lislaam.
Mag yàgg nañoo xeex lislaam. Mais ku mag yónni moo neexut a jëf ak. Te nabi Yàlla moo ko yónni, te Yàlla moom lay déglu. Mais Yàlla na bàyyi leen. Nabi na bàyyi leen. Ñu demaat. Ba ñu paree mu ne leen uktub bismika allahum, ñu bind. Ñu ne ko xam nga la moo stop? Ñu ne bindal alin, bind muhammadun hada ma saluha Muhammad Rasulullah. Ba mu waxee loolu la Suhayl ibn Amr tëb na ko law kunna na'lamu annaka rasulullahi ma sadadnaaka anil bayti wa ma xaatalnaaka. Bu ñu xamoon ne yow yonent bi, kon duñ la génne Makkatal Mukarrama. Bu ñu xamoon ne Yàllaa la yónni, bu ñu la gëmoon, kon du ñu xeex ak yow Badar. Bu ñu gëmoon ne yow Yàllaa la yónni, du ñu xeex ak yow Uhud. Bu ñu gëmoon ne Yàllaa la yónni, du ñu xeex ak yow fi nga xamante ni mooy Xandaq ak Ahzab. Kon bindal Muhammad Ibnu Abdallah mooy lu ñu xam. Ali ne xaw ma ban loxo, waaye du sama loxo bii mooy far rasulullahi di si bind Muhammad Ibnu Abdallah. Mu wax mu jëm kaw. Comme que Ali nag bañ na du delluwaat si dindi li nga xamante ni mooy rasulullahi. Na ko na ni ko Suhayl ibn Amr sàkko si moom. Nabi jug jël li nga xamante ni moom mooy xalima ba, far li nga xamante ni mooy rasulullahi, bind fa Abdullahi, te mooy Muhammad ibn Abdullahi. Nabee baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne déet, waaye ñu bind ba pare, xanaa lii mooy juboo nañ. Nabi war a wàññeekuwaat ak li nga xamante ni moom mooy saxaaba yi, delluwaat Medinatul Munawwara, te noonu yaa ngi fa, naafiq yaa ngi fa. Xam nga lu ñu wax? Wallahi maa ra'ayna al bayta maa xalaqna wa maa qassarna wala ra'ayna al bayta fa ayna hiya ruya. Mooy ñu gëmul nekk seen biir sëñ Maxtaar, ñu ngi naan waa xanaa nekkoon ne ba ñuy génn lii la yonent bi waxoon ne danañu dugg Màkkatal Mukarram, bu ñuy dugg ñii danañu wattu, ñii danañu wàññi seen karaw. Waaye ñun lu ma gën a jaaxal sa mooy gisuñu Màkkatal Mukarrama, seenuñu Kaaba ga sa bay dugg.
Ñu koy tàmbalee yéjji.
Waaw.
Ndeysaan.
Yàlla na ko nag na Jibril alayhi salaam, mu ne ko labbayka, mu ne ko kaay demal neel sang ba laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilhaq la tadxulunna almasjid alharam in shaa allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la taqaafuuna fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni dalika fathan qariba. Dañuy wedd na Yàlla la yónni. Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alhaqi liyudhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida. Jibril indi message.
Xanaa leer na.
Na ko lu la Yàlla wax dëgg la de. Waxuma la dugg Màkkatal Mukarrama, mais xam nga booy dugg Màkkatal Mukarrama loo ci boole? Aminiina. Bu boobaa da ngay am sécurité, da ngay dugg doo yor ngàndaay, doo ragal, doo def dara. Yemoo ca, waaye bu boobaa ñenn ña danañ wat seen karaw, waaye bu boobaa ñenn ña danañu wàññi li nga xamante ni mooy li nga xamante ni seen karaw, mooy muhalliqiina ru'uusakum wa muqassiriina laa taxaafuuna, te doo leen ragal dara. Ñoom nag xamuñu, waaye man Yàlla xam naa. Fa alima maa lam taalamu fa jaala min duni dalika fathan qariba. Keroog ba ñuy ñibbi la Yàlla wàcce waat sa yoon ba dama demal ne nabi na ko inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Keroog lii la Jibril andi. Yàlla wax kon danañ ibbi, ibbi nañ ba pare la ko wax. Fathu Makka te ngay xaar, mu ne ko mi ngi nii ñëw na ba pare. Moo tax avant at may dellu si waat, l'islam not leen, ibbi nabi ibbi fi nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama, ñu dugg fa ñoom ñëpp. Abu Sufyaan taxaw ne ku dugg ki nga xamante ni mooy kër Makkatal Mukarrama yaa ngi si kóolute. Man daxala ala baytil haram fa huwa amin, wa man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin. Ku dugg ca kër yaa ngi si kóolute, mucc nga. Ku dugg si xurum bi mucc nga. Ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Nabi ñëw wër Am na ñu doon xeex ba ñu taxawee ba ne dañuy dugg. Ku ñuy wax Suhayl ibn Amr sa la bokk, Ikrimatu ibn Abi Jahlin sa la bokk, Amr ibn Safwan sa la bokk. Ñii ñoo taxawoon ne keroog ba saxaaba yi jugee ëpp 124 000 ne dañuy dugg Makkatal Mukarrama pour def fatxu Makka, ba Yàlla di wax ne ida jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban. Keroog la gaa yi buuxanteeg ñoom, keroog la gaa yi xeex ak ñoom ba ñu daw, waaye bu ñu dawutoon Yàlla tàqale seen bopp ak seen baat dina. Moo tax Cheikh Alaaji Ibrahima Niass saahibul fayda bi at-Tijaani, góor gi nga xamante ni moom moo nekk Kaolack, baayu Cheikh Mahamadou Nazir Niass, baayu Seyda Mariama Niass, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass di joobe sang bu tedd ba, loo wax sëñ Maxtaar nga ne?
مدح النبي المصطفى.
Déggal Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne madxu nabil Mustafa, tagg ki nga xamante ni moom la Yàlla tànn.
يهزيك قربا وصفا.
Ey Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne tagg ki nga xamante ni moom la Yàlla tànn, yuxzika moo may wattandikuloo xurban ak jege, waaye wasafa su ma bëggee sell man Cheikh Alaaji Ibrahima Niass kenn laay tagg, mooy ko Yàlla tànn gi na ko Muhammad.
فهو الدليل المختفى.
Ay waay ay waay, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne fa huwa moom Rasulullah ay dalilun mooy kuy tegtale ga, al muxtafa mooy ku ñuy xeñtu ga.
فاق البرايا شرفا.
Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne sa waaja sëñ Ahmed faaxa kawe na albaraya mboolem mbindeef yëpp moom Rasulullah.
بدر الهدى بحر الندى.
Ay waay sëñ Maxtaar, Rasulullah Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne ngeen lu wax bahrul huda.
بدر الهدى بحر الندى.
Ay waay ay waay, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne weer bi nga xamante ni moom moo ñuy leeral naññ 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 ba ku si xool mën a xool, waaye géej ak tab boo ko bëggee am ñëwal si ki nga xamante ni mooy Baye Fatima, mooy bahrul nada.
طب الورى سم العدا.
Ay waay ay waay, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass Baye nee na ñun mbindeef yi ku ñuy saafara di ñu faj kenn la, tibbul wara moom Cheikhul Haaji Malick moom Rasulullah nee na moom mooy médecin ki nga xamante ni moom mooy mbindeef yi, waaye summul uda di nga xamante ni mooy tookeem noon bi, wala ku bañ l'islam wala ku contour ki nga xamante ni mooy yenent bi ba di ko caricature, kenn ko sonal mooy daa bañu roon Rasulullah te Yàlla na mu si moom ab njub.
منه الشفاء منه الردى.
Cheikh Alaaji Ibrahima Niass Baye ne si yonent Yàlla Muhammad dong boo bëggee am saafara ñëwal si Rasulullah na nga toog rek bëgg ko.
فالشم تورا وصفا.
Cheikh Alaaji Abdoulaye, Cheikh Alaaji Abdoulaye Niass ne, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne summu tura wa tawran.
فالشم تورا وصفا.
Boo bëggee li nga xamante ni moom mooy jariñu ay jamono, tawran ay jamono, ak li nga xamante ni mooy saafara sa jàngoro bi, bëggal Rasulullah.
وهو الحبيب المجتبى.
Ay waay ay waay, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass Baye ne wa huwa al habibu moom mooy soppe bi nga xamante ne al mujtaba mooy ku ñu tànn.
وهو الذي من قد هبا.
Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ne Rasulullah mooy ki nga xamante ni moom la ñu Yàlla bëgguloo, moom la ñu Yàlla wan.
هب أولاه الهبا.
Ay waay ay waay, Baye Aji Ibrahima Niass ne ki nga xamante ni moom la ñu Yàlla ménguloo toppaloo ñu ko kenn la mooy Baye Fatima Roqaya.
أكرم به ما أشرفا.
Ay waay akrim teralal bihi ki nga xamante ni si ki nga xamante ni ma asrafa moom la ko Yàlla terale, lan la ko Yàlla terale?
وهو الحبيب والقليل.
Bàyyi ne huwa moom alxabibu mooy soppe ba, waaye huwa moom Rasulullah alxalilu mooy xarit ba.
وهو المهذب الجميل.
Ay waay ay waay, bàyyi ne ki nga xamante ni mooy ku màgg ka ku tedd ka kenn la mooy bàyyi Fatima.
وفقرنا فقر جليل.
Ay waay ay waay, bàyyi ne ñun ku ñuy puukare woo puukare bu rafet kenn la mooy bàyyi Fatima amee sa soppe ba.
وفقرنا فقر جليل هنا وهنا قد كفى.
Wa faqruna ki nga xamante ni moom la ñuy puukare woo faqrul jamili mooy puukare bu tedd bi, huna fii ñu nekk si àdduna, wa huna ak fële ñu jëm sa àllaaxira kenn la mooy bàyyi Fatima ak Roqaya.
له الوسيلة تنل.
Ay waay ay waay, bàyyi ne bu ñu bëggee koo xamante ni moo ñuy yóbbu ñu def ko suñu wasila.
وهي لخير تستهل.
Bàyyi ne bu ñu bëggee lu ñuy sàkku lépp lépp mu yomb, nañu xool kenn, nañ ko wër ci kenn te mooy bàyyi Roqaya.
إذ كان سيد الرجال.
Jamono ji nga xamante ni Yàllaa ko wax ne ko yaay sang yonent yow.
وهو الصفي المصطفى.
Bàyyi nee na mooy ku sell ka, waaye mooy ki nga xamante ni mooy ku ñu tànn ka.
يا ربنا صل على.
Bàyyi ne yaa rabbana yow bi nga xamante ni yaay suñu borom, salli Yàlla nga dolli xewal ala ci ki nga xamante ni.
من فاق رسلا وعلى.
Ala ci kaw ki nga xamante ni man mooy ki nga xamante ni faaxa kawe na ar-rusula yonent ya wa.
من فاق رسلا وعلى.
Man mooy ki nga xamante ni faaxa kawe na ar-rusula yonent ya, waaye wa ala féete na leen kaw.
من قد أجاب ببلى.
Hey, Baay mooy ki nga xamante ni yawma alastu bi rabbikum ka njëkk a tëll ne balaa. Moo tax Maam Mansour ne yawma alastu bi rabbikum wa ruuhu wa rahmaanu kaana munaadiya. Ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, kenn moo njëkk a tëll ne balaa. Baay ne buñ la ko laajee kan la, ne xam naa ko, laaj ma ko man Cheikh Alaaji Ibrahima Niass, doomu maam Abdoulaye Niass ja ak maam Astou Diankha ga, kenn la xam naa ko, mooy Baay Fatima Roqee, mooy Rasulullahi.
يوم ألست مختفى.
Ay waay, bis bi nga xamante ni ba Yàlla taxawee naan xanaa duma seen borom.
صل على من بصرت.
Hey, Baay ne Yàlla julli ci ki nga xamante ni Yàlla ñu ko bégalee.
إنجيل عيسى وجرت.
Hey, injil bi nga xamante ni Yàlla joxoon na ko Isa bi nga xamante ni dawoon na si jamono jooju.
له خوارق زرت.
Ay waay, ay waay, Baay ne ay xar baax yu bëri ña nga fa boo xamante ni.
آيات من قد سلفا.
Hey, ay kéemaanam moom injilam yooyu wéy nañu.
لمولد قد أخمدا.
Si juddu goo xamante ni ñi nga fayee téere yooyu si barkeeg juddam.
له نيار أوخدت.
Ah, sëñ Maxtaar baax na.
Laa ilaaha illallah, macha Allah.
نيار أوقدت غير مياه فجرت.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waxtu wi rek, sëñ Babacar, xam nga rek mu ngi noonu, lu duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Bu ko defee duñ def tey rek kenn sax la ñuy jéem a jël. Bu dee bu ko defee rek, Mbàkke, nga wëral ma téléphone bi, incha Allahu taala. Bu ci kenn nekkee rek ñu jël ko laata may jébbal Alxaaji Maxtaar Siise kaddu gi. Bu ko defee rek, Maxtaaru Baraya, bëgg nañoo xam maanaam mission bi. Yaakaar naa tagg yonent bi nekkul ku nekk moo ci dugg. Yaakaar naa yonent bi ci boppam moom mooy tànn ñi koy tagg. Fa tabarakallah, yow Yàlla boole la ci tey jii, ndax ci biir terrain boobu noonu am na kenn koo ci roy ak boo ma doon wax kii la, kan la?
Waaw, asalaamaaleykum. Beneen yoon ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen ndokkeel yéen ñëpp bu baax a baax. Di wax ne macha Allah, ñun moom zikar moom Yàlla ñu ko bëggloo rek. Ndax dañoo judd rek am sawx si zikar. Ndax si lañ juddu ànd ak tamit si lañ yaru. Suñu mag yëpp dañuy zikar. Waaye tamit terrain bi moom ku ne xam na moom terrain ba fa nekkee da nga xool ku fa dàq rek la muy def nga roy ko. Ñun moom ku ne xam na ne zakirul xadara mooy suñu zikar kat, tey moom la ñu roy. Moom mooy Ibrahima Ndaw. Ñaanu ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp moom la ñu roy, incha Allah.
Wallaay, gàmmu gi weesu rek, macha Allah, ñu ngi ko doon teew moom sëñ Ibrahima Ndaw, mu ngi noonu, ñaanal ko moom itam Yàlla defal ko jàmm. Bu ko defee itam mu ngi noonu, ban année war a lan nga jàpp ci ay at daal, maanaam moo nga ci def jamono ji?
Waaw, zikar moom man yaakaar naa ne man moom taalibe laa. Damay jàng, maa ngi ci daara ji. Jëlaguma temps boo xam ne dama koy jox zikar pour di wër di zikar. Léegi-léegi dama siy juux nii rek, daara am. Ñu woo ma, ma dem daara, wala programme yi am ma dem programme. Mais jël sama temps ne xaaral damay jàng ay bayt nanga pour mokkal ko ngir zikar wala nga gàmm. Loolu moom jëlaguma temps. Ndaxte ci daara ji laa nekk, damay jàng xam-xam. Te dañuy wax ne kuy jàng xam-xam, xam-xam loo ko booleeg rek, incha Allah li nga si bëgg doo ko mën a am. Moo tax Yàlla dafa def dañoo concentré wu ci jàng xam-xam. Ñu ngi dëkk Dakar, waaye Dakar lañ jógee. Bàyyi fa lépp, ñëw coof ak daara Cheikh Souleymane Awa Jigéen. Di jaar fi nuyu waaye sëñ bi, ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér. Foofu la ñuy jàngee. Lépp loo xam ne tey xam nañ ko, moo ñu xamal. Moo ñu dalal Laxdari. Ba tafsirul Quran defal nañu ko. Tafsiral nañu Quran. Ba war nañoo jot li nga xam ne mooy suñu diplôme 3 mars incha Allah. Kon ñu profité waale dinañ invité waale yéen ñëpp ak képp koo xam ne ñu si daan 3 mars incha Allah mottali mooy xitaamu tafsir bi daal Cheikh Souleymane Awa Jigéen Coofa. Ñu ngi invité ñëpp incha Allah.
Macha Allah, barakallah, yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bu ko defee itam mu jig la ànd ak ay ubbite ak ay xéewal yu bëree bëree bëri. Duñ def rek lu dul Mbàkke nga waral ma téléphone bi. Laataa loolu rek, sëñ Maxtaar, très rapidement nga présenté sang yi tedd yi nga xamante ne bii sànq ñoo la dar ba nga doon way.
Waaw, loolu dama si am kontaan bu baax pour dalal leen. Ndax kii toog Mouhamed Ba, wax dëgg Yàlla maag moom comme mën nañoo daje si programme nii rek, mais xamante wuñ woon. Tey laa koy soog a woo téléphone. Ndax dafa am kenn ku ma woowoon mu bañ demee ba si tey suba si la moo jox ma ngànt. Après ci laa ko woo téléphone, moom tamit mu disponible lool, yombalal ma ko. Jógee seen kër bàyyi mi def yëpp ñëw ci programme bi. Kon maa ngi sant bu baax di ko gërëm.
Moom mooy Mouhamed Ba.
Moom mooy Mouhamed Ba.
Ayca, mi ngi noonu, ñu jël ku nekk ci téléphone bi rek, ñu daal di jàll ci beneen sang bi. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca, mbokk moomu kan la?
Ndeye Pène la.
Ndeye Pène, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa rabbal alamin.
Naka émission bi nag ñu koy rafetlu.
Wallaay, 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 ndeysaan, yéen a ko moom.
Waaw, di leen ziar, émission bi neex na trop.
Jërëjëf.
Na Yàlla yokk rek.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla dëgëral cër yi ba mun di ko def toujours.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp.
Yow tam ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ziyaare sama jëkkër Mbay Jaam.
Ndeysaan, Mbay Caam.
Di ko ñaanal jàmm bu baax.
Moom ndeysaan dafa sopp jëkkëram nag, aj Babacar.
Waaw, sopp jëkkëram couture la.
Wallaay.
Si jagal.
Waaye yokk leen ñaan gi, ñu ngi kontaan trop.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw kay, baax na, nekk leen si jàmm.
Ay ca, jërëjëf. Aywa, di ko jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, ndaxte ñoom dañu bàyyi xel émission Nabi, moom ak ku ci mel ni Soxna Jama Fall. Laataa loolu rek duñ def lu dul bàyyi sëñ Maxtaar mu yeggale, incha Allah.
Waaw, ba tey kii Cheikh Modou Diop lañ koy wax. Moom ñoo bokk nekk ca daara ja, foofu lay jàngee. Moom tamit dafa gàddaay ay mbokkam, bàyyi léppam, ñëw si daara yi pour jàng.
Ndeysaan.
Ba ma ko waxee tamit mu disponible lool. Amul benn sart boo xam ne tegal na ma ko si, wax dëgg Yàlla. Te instant bi sax dafa waroon jàngale ji, waaye bàyyi na lépp ngir jàmm xew bi. Kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla jàq muraadoom, incha Allah.
Ñu noonu seen sàkkuteef ci daara wala seen sàkkuteef ci xam-xam, Yàlla leen ko Yàlla defal lu kawe seen njortu ci dara Yonent boobu nga xamante ne bi moom ngeen fi doon joobee léegi, fa tabaarakallaahu. Ndax am nga ñeen rek ñooy nuyu ak ñooy sant, ñooy gërëm, ndaxte waxtu bi moom jeex na tàkk, waaye yëf yi ni mel moo tax yëf yi ñoom moom moo ñu téye, ndaxte am na fu ñu toll rek dañuy tarxiis, ndax sang benn mel moom sallallahu alayhi wa sallam du jeex du xew yi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di sant Madi mu bàyyi xaali bi nga xam ne tamit moo boole ak yéen. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku laa biir la. Keroog si heure bii rek laa am benn programme bu jàmp. Woo ko, fekk dafa jógee voyage, mu bàyyi lu muy def yëpp ñëw ànd ak man ci programme boobu. Ba mu xëyee wala ba si ginnaaw suba si la ma woo di mu wax lii nii. Ma ne ko kon amul benn problème. Ndaxte dégg nga, kama tadiinu tudaan. Dégg nga, nit ki moom loo ko lebal rek la lay fay. Wax dëgg Yàlla. Ñi ki noonu tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu suñuy mag Mahamadou Bachir Cissé Zakir, ku ne xam nga ko, mooy Zakiru sang Baraamu Njaay. Moom tamit wax dëgg Yàlla daf may conseil bu baax ci lef mii. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di nuyu tamit samay wayjur. Di nuyu ñi ma nekk sa kër ga, muy soxna Maguette Ndiaye, ñoom Fatima, ñoom Ndeye Diop, waa kër ga yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziare. Di nuyu mère Ndeye Diop. Di nuyu tamit sama xarit, sama soppe, wala sama soxna laay wax, Amina Cissé. Moom ca Saint-Louis, ndax keroog ba may envoyé message dima ko wax, moom tombeek moom laa ko njëkk a wax. Waaye li ma si wax mooy demal, wóolu naa la, loolu rek la ma wax.
Ndeysaan, soxna Amina.
Soxna Amina Cissé ca Saint-Louis, li ma si wax mooy demal, wóolu naa la.
Macha Allah.
Ba ma waxee loolu nag, ma xam ne ah, kon nag li sas la. Demal rek, wóolu naa la. Loolu wax dëgg Yàlla sas la. Moo tax tamit ñu koy nuyu baax, di ko ziyaara.
Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu, ñaanal ko moom itam bu baax a baax, soxna Amina ca Saint-Louis, nuyu waa Saint-Louis yëpp. Duñ def rek lu dul nuyu mbokk yi ñu doon seetaan, waaye itam nuyu sëñ Idi Sène bu baax a baax, suñu nijaay la, tabaarakallaahu, nga xamante ne bi bañ nekkee ndaw ba léegi moom loxoom jugul ci ñun, tabaarakallaahu, nuyu ko bu baax a baax ak mboolem ku ñu doon seetaan rek. Waaye bala ñoo tëj, dañuy jox Alaaji Babacar moom itam mu tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, sëñ Babacar.
Sëñ Ahmed, xam naa dañuy wax ci alhamdulillahi rabbil alamin rek moo ñu war. Di am kontaan ak mbégte nag ba nga xamee ne suñu mbokk yi daara lañ ñu fi dajale. Loolu bëgg nañ si bu baax a baax. Suñu Maxtaar. Di leen dellu ziar bu baax a baax a baax. Wa tabaarakallahu, tamit noonu la ñuy def tamit. Ñaanal suñu waajur bu góor bi nga xamante ni tudd nga ko. Di suñu bàyyi góor saaxo. Ah, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Daanaka boo gisee sa temps bi dem xaw ñoo xoj. Si ay programme moom lañ nekk, si ay yitte.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi. Su ko defee tamit di nuyu suñu waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko wér-gu-yaram ak gudd fan. Yàggal ko si kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot gi. Waaye nag nu ñuy wax chaque jour rek, suñu góor ga moom mënuñu koo ñàkk bañ a tudd, suñu baay Abdoul Aziz Niang. Fa tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Nga xamante ni mooy def si ñun xam-xam. Ak bëri na waaye mënuñoo tudd. Ndax olof day faral wax ne ku lim juum, waaye ku lim sa da nga dul matal. Kon fa tabarakallahu, moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko beral nuyoo. Ah, xanaa nag dañuy nuyu rek suñuy mbokk taalibe ñoo xamante ni ñoo bokk di jàng. Ku ñuy wax suñu waa classe bu baax, suñu rais Cheikh Mouhamadou Bachir Sock, ñu koy nuyu bu baax. Ak Moussa Cissé, Omar Cissé, ñu ngi nuyu si jigéen ñi, di nuyu Soxna Khady Sarr, di nuyu tamit Soxna Bintu. Fa tabarakallahu, ak mboolem ñi nga xamante ni ñu bokk jàng rek si waa classe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ah, mënuñoo nuyu tamit suñu oustaz Ahmed Sall. Fa tabarakallahu, kooku tamit ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo. Di ku baax, di ki nga xamante ni ku bëgg Cheikh El Hadji Ibrahima Niass. Ak suñu mbokk Cheikh El Hadji Ibrahima Mbaye. Ñu ko gën koo xam si El Hadji Mbaye.
Kon fa tabarakallahu, kooku tamit léppam si xadara Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass Baye la. Waaye di nuyu suñu jigéen bu baax nga xamante ni ñu ngi koy wax Ami Ndaw. Fa tabarakallahu, moom bañ na ko ba Ami bëgg Baye lañ koy wax sax. Kon fa tabarakallahu, moom ñu bari nañ ko nuyoo bu baax a baax a baax. Ak ki nga xamante ni mooy suñu xarit, suñu lépp, bëggal ñu boppam, jàppal ñu boppam, nekk ba Dakar, di Modou Sylla, nga xamante ni fa tabarakallahu, lu ne lay def si ñun, lu ne lay def si ñun. Di ko ñaanal Yàlla gën koo taxaw si liggéey bi. Yàlla ibbil ko li nga xamante ni moom mooy buntu wërsëg yëpp, te mu jikko jariñoo ko si jaay bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa daal dañuy nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni rek mooy ginnaaw ba leen nuyoo, suñu Ahmed, rafetlu sa liggéey. Yow ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sàkku seen ñaan, ndax dañu koy wax chaque jour. Léeg-léeg sa nga dajeeg ni si mbedd bi mu ne la liggéey bi nangam ak nangam, may leen ñun duñ si dara, ndax am na ñeneen ñu nekk si ginnaaw. Waaye fa tabarakallahu, ñu nit duñu ustaas, duñu ustaas, duñu sëriñ, parce que ba léegi ñi ngi jàng. Kon ko ñi ngi jàng ba léegi rek, daanaka ab taalibe la ñuy doon rek, mënuñoo doon ustaas, mënuñoo doon sëriñ. Lii daal mooy li nga xamante ni moom la ñu fas yéene woon di jégalu nag jumte yi nga xamante ni man su may faral di wax, du ma sant ne maa ngi def juum, waaye bi keneen di wax, bu juumee ma xam ne juum na. Kon Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Su ko defee jumte yi, ñu ngi siy jégalu bu baax a baax a baax, di wax ne amuñu àlliwoo sax, moo tax ñuy wëti chaque jour di gàddu suñuy téere dem di jàngi fa tabarakallahu, ngir am li nga xamante ni moom mooy tuut si suñu diine. Fa tabarakallahu In uridu illa al-islaah mastataa'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Yàlla ko Yàlla
Waaye nag di nuyu mbokk diaspora bi bu baax a baax a baax, ñoom dañuy siiwul. Fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla wattu leen, sàmm leen.
Amiin yaa Ayca, mi ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam.
rabbi. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Képp kuy bëggee sang bi Alhaaji Mokhtar Baraya rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye itam mi ngi noonu, nuyu ñëpp ñu ma bokkaloon plateau bi, sëñ Babacar Sakho mi nga xamante ne bii bu duggee ci sang bi rek nga bëgg. Waaye mi ngi noonu, al Mokhtar Baraya moom itam ñi ngi rafetlu bu baax a baax accepté bi nga accepté invitation bi ak mboolem sang yi nga ànd ak sama turandoo Mouhamed. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, sëñ Modou. Yéen itam yal na Yàlla dëgëral leen. Yaakaar naa tey sëñ Babacar njabootu daara rek daje fii, ndax sama soppe ba Alaaji Pape Malick Mbaye li muy wax mu ne boo juddoo daara, boo faatoo daara, kon loo fi def nay daara. Wa tabarakallah, mu mel ni rek ay nitu daara.
Waxkat ba dafay faral di wax naan la tay asan wa in taala sudur wa qad tujaffa unas wa hum fi shirri ahbab. Te loolu moo nekk suñu diggante ñii, moo nekk suñu diggante képp koo xamante ni yaa ngi si géew bi di tagg yonent bi.
Ndeysaan, ñoom waa daara mi ngi noonu, nuyu mboolem daara yi nga xamante ne bi itam ñi ngi ci àdduna bi rek, tabarakallahu, ñaan leen jàmm. Bu ko defee rek ñu tàggoo, tàggoo bu du tàggoo, gërëmati bu baax a baax mbokk yi janowoon ak ñun. Émission bi mu ngi noonu, nekk émission Nabi, fa tabarakallah, moom lañ jagleel yonent bi, waaye moom lañ jagleel mboolem ku koy tagg. Waaye jàmbaar yi nga xamante ne bii kenn gisu leen, kenn déglu leen, waaye seen jàmbaar ak seen cawarte moo tax ba liggéey bi di mën di yemb. Mi ngi noonu sëñ Aliou Dia, mi ngi noonu sëñ Bayseer ak beneen Bayseer, sëñ Abdou Dia, mi ngi noonu. Waaye itam sant Lamine Thiam bu baax a baax, daf ñuy jàppale ci appareil yi lu ne, fa tabarakallah, bàyyi tamam. Mi ngi noonu, ñu ngi may signal ne waxtu wi jeex na. Fa tabarakallah, mi ngi noonu, émission baa ngoog ne woon émission Nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب طه للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.